Ci ñi nga xamante ni dañu gis ni peut-être ay clando digitaux lañu di tardeel seen liggéey, amuñu licence, te nekk na loo xamante ni en tout cas ñoom mu ngi leen di laal bu baax a baax.
Xalifa, bu dee secteur transport bi, jafe-jafe yi ci nekk dafa bari. Maam loolu ñuy wax ci wàllu application yi nga xam ne tey nit day yor otoom, télécharger application bi, inscrit ci biir, commencé di ci liggéey ku koy kii. Est-ce que ñoom waruñu woon dox ànd ak jamono? Parce que régime bi fi nekkoon tamit, nit ki étranger boobu tëbul tëb ñëw teg application bi ci biir réew mi. Dafa am fu mu jaar ba autorités yi jox ko benn sañ-sañ bi mu mën a am application bi fii ci réew mi. Xëy na am na lu mu warloo ak état, nan la wala nu mu demee, yooyu leneen la. Mais nag est-ce que ñoom it dañoo war a méngóog jamono, dem ci concurrence? Autorités yi fi nekk tamit régulariser li nga xam ne mooy secteur transport bi, maanaam formaliser ñenn ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci côté boo xamante ni daanaka irrégulière lañ nekk. Loolu yëpp, Xalifa, bu amee, damay jàpp ni concurrence lu mu amul rek du dox. Concurrence lu mu amul du dox. Yow bu nit ki defee la, da ngay jéem a teg innover ba pare door a indi critique boo xamante ni da nga naan nañu dindi lii, nañu dindi lii te defal ñu lii ak lii ak lii, ñu concurrencer leen. Mais quant à que nañ fi jële lii, nañ fi jële lii, te après yow secteur bi nit ñi ci ñi koy soxla di gën a am jafe-jafe. Xalifa, day doon loo xam ne lu metti lay doon, loo xam ne après askan wi ñoo koy yëgaat. Donte nag dëkk dañuy teg lépp mu nekk ci voie bu normal, maam pëccuxoo warta am. Irrégulière bi nañ leen réglementé, ñuy fay ay taxes, di fay ay impôts. Su ñuy fay ay taxes, ay impôts, comme taxi bi, comme transporteur bi ni muy fay ay taxes ak ay impôts, su boobaa moom mu mën a xam ne kat man léegi légal naa, damay liggéey, mais ci lii ak lii, statut bii lañ ma utal ci biir secteur transport, lii ak lii laa ci war a def, lii ak lii war ma ko def. Comme tey am na clando yoo am na oto yoo xam ne fi ñu war a taxaw, taxi fi mu war a mën a taxaw yëpp, liñ ko permettre en tant que taxi zone noire, permettre wuñ ko beneen oto xëy na. Parce que moom am na lu muy fay, am na licence bu mu am. Noonu la ñu war a réglementer ñeneen ñoo xam ne dañoo judduwaat ci biir secteur bi te bokkuñu ci woon. Su boobaa ñu réglementer leen, utal leen statut ci biir, donte ay clando lañ ñuy daw ci diggante quartier ak quartier. Ñu xool leen, réglementer leen, taxi bi lii la ak lii ak lii ak lii, nangam lay toll, mais nag limite bii ngeen di am, limite bii ngeen di am, faaw ngeen respecté lii ak lii ak lii. Su boobaa nag ñoom ñu xam ne ci biir njaboot gi lañ bokk, am na lu ñu ciy participer, di ci mën di fëgg ci taabal ji, di kaas tamit ñoom it seeni droit, xam ne ñu ngi participer ci développement wu réew. Mais quant à que nañ leen fi jëlee, nañ leen fi jëlee, mais ci autorités yi jiitu woon la, parce que bu dee application yooyu ñu indi pour système transport bi, toog fi nga toog connecté, ut oto bu ñëw mu jël si la, loolu dafa dëppoo ak jamono. Mais ñoom nañ dox jëm ci angle bu mel noonu. Beneen bi ci desit mooy nañu xool étranger yooyu nan lañ fi duggee ba toog ba créer fi loolu. Parce que xam-xam la te am na sénégalais yu ko mën.
Voilà, justement, comme ni ñu ko gisee, Hadj Mansour, mu mel ni taximan yi en tout cas jamono ji ñu toll ñoom ñu ngi amal li nga xam moom mooy ay manifestation.